Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 13 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 16 ci weeru novembre ci atum 2024. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jubal ci li ma wuuteeg dëgg ci sa nammeel. Yow yaay gindi ku ko soob jëmee ko ci yoon wu jub wa. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom dafa xaraamal ci yéen ngeen di dogoog wayjur yu jigéen yi. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha xarama alaykum xuquuqal ummahaat. Rawaahu Albuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h51, 5 waxtu yu tegal 51 simili, tisbaar 13h18, 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yu tegal 18 simili, timis 18h38, 6 waxtu yu tegal 38 simili, gee 19h49, 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili, di so 18h34, 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.